Téléspectateurs de Dakar Live TV, bienvenue. Quel plaisir de vous retrouver sur cette belle antenne de Dakar Live TV. Un immense plaisir d'être parmi vous pour vous tenir en haleine durant tout au long direct bi. Ñu am mbégte dellu si waat 19 heures passé de 19 minutes. Donc mbokk xarit yi, fu ngeen mënti nekk, ça soit fii ci réew mi wala fële ca bitim réew, les Sénégalais de la diaspora, ñoom itamit ñu ngi leen di nuyu. Am nañu mbégte dellu si waat ngir ànd ak yéen ci émission bi nga xam ne gis ngeen ko. Wax dëgg Yàlla, bi ñu ko tàmbalee yàggul, waaye les Sénégalais aiment et adorent Kabou Danse et Dakar Live. Donc merci beaucoup ci fidélité bi ak confiance bi ngeen am ci Diagne Naar, Jimbori ak Dakar Live. Donc kontaan nañu bu baax a baax dellu si waat nuyu suñu team yi nga xam ni man ak Jimbori ba ñuy démarrer émission bi ba léegi dañuy ànd ak ñun. Moom mooy Ami Ndiaye, président Top Ka, ñuy ñoom Clarisse Diatta, ñuy ñoom Fama Ndiaye, ñuy bu baax a baax xale yooyu nga xam ne ay sunuy xarit lañ, waaye sunu ay magi bokk lañ. Waaye aussi nuyu bu baax a baax Pël GP nga xam ne moom mooy présidente sunu groupe ba sax. Jimbori, nu mu tuddati? Waaye sunu groupe ba, groupe Jimbori Diagne Ñaar rek nañ ko tuddee noonu rek, groupe Jimbori Diagne Ñaar. Ah, Pël GP, maa ngi lay nuyu baax. Ah, raar nga nag, raar nga te loolu du yoon. Waroo ñoo waroo raar yow. Xam nga ñun xam nan waroo raar. Waaye si yi ngay def del vocal ci kër gi di wax ak Jimbori. Jimbori vocal na la sànq. Allez Jimbori, maa lay nuyu. Dellusiwaat nañ ngir waxtaanee lépp lu gën a fës ci actualité people. Comme gars yi nee nañ people bi moom fi mu toll nii ñun bàyyi nañ politique people bi Waxtaane léegi.
Maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay.
Aja.
Di la nuyu, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. May nuyu bu baax sama grand Abdou Aziz Sylla, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu bu baax sama benn xarit ku baax ko xam ne yàgg nañoo suivre, tey lañ déggante, ñu koy wax Omar Dia. Waaw, gaayanu Abu Cibo la. Omar, ñu ngi lay nuyu bu baax. Suivre boobu ngañ doon suivre, ñun tamit ñu ngi lay suivre parce que montre yu baax yi ñoo bokk heure.
Dëgg la.
Di nuyu bu baax sama di nuyu Soxna May Jaxate, di nuyu Alimatu Korea, di nuyu bu baax May Jàmme, di nuyu Makutu Konte, sama jigéen boobu, di nuyu Awa Mbuub, sama magi bopp, di muy Roxi Baaji, moom tamit muy sama mag, ma koy nuyu bu baax, di nuyu Ami Ndiaye, présidente groupe Topp Ka, Fama Kassé, Ndoura Sène, Aliou Ñing, suma goro, suma ménageur, di nuyu bu baax monsieur Sarr Mali, di nuyu bu baax Fat Sambu, rakk Njago Oro, di nuyu Clarisse Diatta, suma rakk, xam nga, di nuyu bu baax Pël GP, moom tamit ñu ngi koy nuyu quoi.
Pël, waaw.
Di nuyu Daouda Mané gendarme, di nuyu Cheikh Dieng chauffeuru camion, di nuyu Ibrahima, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp, di la nuyu. Yow tamit moytu sa portable toj.
Man kay xam naa ne lii moom xanaa amul ay sponsor yu may yii jaay yi.
Kenn Lii mi ngi nii.
Yéen ñi jaay yi. Jaay ko téléphone yi ñoo koy jaay.
Rek lay jar.
Ah, Cheikhouna Carrefour Business sooy bu Télécom ak Cheikhouna ak booy boobu Sam.
Bu man sooy bu day may.
Nañ ma ci livré. D'accord, 19 heures passées de 22 minutes, on va démarrer l'émission Jimbori ak naqar bi nga xam ne moom moo wàcc ci réew mi. Donc ñun nag jot nañ ko démb ci rédaction bi. Moom mooy l'influenceur hyper connu sur la toile, muy Adji Mass. Démb la ko la sûreté urbaine daal di def arrêté. Bi ñu ko arrêté nag la ñu ko def mandat de dépôt. Moom mi nga xam ni moom moo di Adji Mass, nga xam ni kenn dootu ko présenté ci réew mi. Elle était une ex animatrice nekkoon ci une télé à la place. Donc aussi doon def ay émissions yu am solo ci site internet yi. Bi mu ci noppee la commencé virer def li nga xam ni moom moo di ay vidéo très comiques sur la toile, moom Adji Mass, à travers live yi nga xam ne mi ngi koy def ci TikTok bi. Très récemment aussi mu rejoindre teamu Mame Ndiaye Savon. Ci la ko Sénégalais yi gën a découvrir ci comique bu mu am ci ay propos yu muy tenir ci live yi. Mais Jimbori, lu ñuy wax naan saa yoo xam ne yaa ngi wax rek, attends-toi à n'importe quelle heure wala n'importe quel moment rek nga def njuuma bu rëy rëy ci wax. Moom Adji Mass nag loolu moo ko daal. Injure la def, wax ay wax yu rëy, ay wax yoo xam ne comme ni ko xale jigéen ñi di waxee rek, wax ay bal ci TikTok bi, ba le procureur de la République près le tribunal de grande instance hors classe de Dakar daa di place arrêté, sàkku ñu arrêté influenceuse bi nga xam ne moom moo di Adji Mass. Ni ki démb la ñu ko arrêté, ke ku ne xam na ni vendredi moom ku ci yoon teg loxo, lundi la ñuy wax ci sa ay dossier, parce que samedi ak dimanche ñi yor wàllum àtteeg yoon ñoom duñu ko liggéey. Donc Adji Mass guddeem gu njëkk démb la ko fanaan ci kaso bi. Ba njàngat ngay def bi nga déggee ñu ne Adji Mass influenceuse lañu tëj ci kaso bi, ban njàngat nga ci am?
Non, xam nga man, wax dëgg Yàlla, xaw ma jàngat si ñooñu.
Mais looy wax ni?
Non, aw xaar ma wax la benn affaire. Aw ma jàngat si ñooñu. Xam nga ban jàngat laa am?
Waaw.
Lu nit di def si pénc mi.
Ñëwal.
Parce que xam nga am na si koo xam ni dafay taxaw sax di wax ni may naa ñëpp wax si man ba mu des yow. Comprendre la? Kon kooku ba Xam man dama doon wax wala dama doon yeete tamit, loolu na ko jël comme leçon.
Bi mu koy wax, est-ce que mbalagu la rek?
Mu ne?
Bi muy wax loolu, est-ce que mbalagu la rek?
Non, xaaral rek, loolu lu yàgg la.
Waaw, xam naa.
Lu la wax man.
Xam naa.
Waaw, yaa ngi dégg.
Waaw.
Lu nit di def ci pénc mi laay wax.
Kon def defam ngay wax nii.
Non, li nit ñi li ñuy def ñoom, dama loolu ñuy ja procureur.
Waaw.
Xëy di ci woo ay nit.
Waaw.
Ba ma koy wax kañ la?
Yàgg na trop sax.
Dégg nga li ma la wax?
Waaw.
Kon procureur sama lanc la loncanti. Xoola, da ngay dégg nit ñu ne ko influenceur la, am ay nit ñoo xam ne dañuy nekk royukaay. Jaañ.
Waaw.
Ban contexte la nit di yor pour ñu mën ko roy, topp ko?
Def lu baax, wax lu baax.
Non, xam nga tey dafa am loo xam ni tey jii ñun ñii ñëpp dañuy wax ci mbooloo. Du dëgg, mais waxkatu mbooloo.
Waaw.
Dafa am ci luñ koy arrêté, am loo xam ne waruñu la cee arrêté.
Waxkatu mbooloo. Kuy wax ci penc
Kuy wax ci penc mi, nit ñi di la déglu.
Waaw.
Juum tey wax dafa am. Dafa am wax boo xam ne soo ko dégagé juum lañ koy tuddee. Mais am na wax boo xam ne soo ko dégagé du juum, yaa ko tey. Xam nga loolu?
Waa ji.
Li may waxee lan la nii?
Micro.
Micro.
Waaw.
Ki may waxal nii, ki ma yow mi ma jàkkaarloo, lan nga nii?
Man.
Doo nit comme man.
Waaw.
Léegi ndax ma jàkkaarloog yow di saaga, même bu ma koy def, ah, sénégalais yi di ko, téléspectateurs yi di ko seetaan, est-ce que respect la?
Non, du respect de.
Hmm?
Du respect.
Du respect.
Déedéet.
Du noonu. Kon léegi lan moo waral man may saaga, ñu jàpp ma si, am ñu ne ma man damaa juum?
Est-ce que jàpp ñu li tubaab di wax naan l'erreur est humaine rek, nit mooy juum?
Non, déglu ma, man waxuma wax yooyu. Xam nga tey ma wax la benn affaire.
Waaw.
Ñi nekk ci internet bi naan saaga yi rafetut du jeex. Ñi nekk ci internet bi tamit di saaga du jeex. Léegi ñi nekk ci internet bi di saaga chaque jour, ñuy déglu ñi nga xam ne dañoo bañ saaga yi. Te xoola ñoom, saa boo leen gisee ñu ñoom ku leen saaga ñu saaga la. Am na wala amul?
Waaw.
Kon saaga, lu tax yow ngay saaga? Lu xam ne da nga koy def te ku la ko delloo nga mer. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Ma ni ñoom saaga yi ñuy saaga nii ci internet bi, koo ci saaga mu delloo la ko.
Waaw. C'est vrai.
Te ñoom léeg-léeg dañuy ñëw di saaga ñu ñu gisut, parce que boo nekkee ci live, kan ak kan moo lay seetaan, xam nga ko?
Ñëppay seetaan, xamoo sax kii seetaan.
Waa léegi ñi ngay saaga kon ñan la?
Est-ce que du ñi ngay seetaan, ñiy seetaan sax bokk nañ ci saaga yi kon?
Ah?
Est-ce que du kon ñiy seetaan sax bokk nañ ci saaga yi?
Non.
Mën naa am ki ngay saaga sax déglu la, mais ñi seetaan mën dégg saaga bi.
xoola Man tey, man ak yow.
Waaw.
Commencé nañ nii, xaw may ban téléspectateur moo may seetaan.
Xamoo ko, waaw.
Parce que tey am na ku ma woo ku tudd Omar Dia.
Omar.
Yaa ngi dégg, ne ma dama lay suivre. Am na ko xam ni tey daf ñuy suivre te nit ku yiw la, te mu te suñu sang la ñun, ñu koy wax Nene Ngom.
Ndeysaan.
Waaw, suñu sang la, di sang Awa Mbuub, nekk nit ku yiw ku baax. Et lan moo ñu leeroon ni ñooñu ñi ngi may seetaan? Musuma ko xam.
Mosoo ko xam, xamoo ñu lay seetaan.
Waa léegi pourquoi man Nene Ngom boobu di ma seetaan man, te nekk nit ku yiw, nekk kilifa, te xaw ma ko woon? Omar Dia bi may seetaan ba dugg si Abu Cubo la ne ko daf may seetaan, xaw ma ko woon, mu nekk nit ku yiw. Léegi ñooñu segam xàmmeew ma leen. Léegi actuellement nii ñoom ñooñu di saaga, kan ak kan moo leen di seetaan?
On ne sait pas, kenn du xam.
Léegi pourquoi ngay saaga nit ñi?
Saaga moom du yoon.
Ah.
Kenn dàq àndu ceeg ñoom.
Non, boobu ba léegi.
Waaw.
Mbal mbal ji ñuy def nii chaque jour, yow da ngay ñëw si man, ma ne la am na amoon na Juma Jeng Jaxate.
Waaw.
Am na Caane Jaañ, am na Bax aw Jongu, am na Soña, ñun boobu xale lañ, am na Awa Seen Saar. Am na ñooñu ñëpp. ñoo xam ni Ah.
Am na jabaru député bi. Jabaru maire bi demoon fero keroog.
Waaw, am na Nabou Diagne Salvador.
Nabou Diagne, Waaw.
Am na ñëpp. Léegi ñooñu li ñii di incarné, ñooñoo leen ko ëppalee. Est-ce que ñooñu mos nañ ñoo saaga?
Da nga jàpp ni dafa am ñuy défendre cause bi ñuy def nii ñoom moo tax.
Non, ab tay ama Tay jii ñoom dañoo def seen benn groupe rek, ñii di saaga, ñii di wax lu métti, parce que am na ñu nekk Europe di wax, di saaga, di saaga réew mi.
Dafa am ñu leen di défendre ci saaga yi. Waaw.
Ñaata yoon ñi ku mës a nekk Europe di saaga réew mi, am naa ak yow bés, man am naa bés ak ñëpp ñuy saaga réew mi. Est-ce que bi ma doon am bés boobu soutenir nañ ma kenn? Ay aadama ñëpp daje na ak ñoom, ay soko Képp kuy saaga réew mi, ay ku ci mujj mooy Kaliphone bi ma doon saaga barki démb, jëli Nabou Dash, ñu may traité comme naan borom ñaari tur. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais dama lay wax benn affaire. Tey bu la réew mi yëkkatee ba def la ni nga mel, est-ce que yow am nga droit ñëw nit même gisoo man nit bu duggoon ci direct bi saaga ma jaañ duma la ko delloo.
Est-ce que sénégalais yi amuñ ci part de responsabilité, Jimbori? Je m'explique. Adji Mass wala Adamo wala wherever, ñooñu di def live di saaga, ay 47 000 personnes ñoo leen di seetaan, di ay sénégalais. Parce que wolof la ñuy wax. Oustaz Hady Niass def live am, ñaari nit duñ ko seetaan. Est-ce que du sénégalais yi aussi ñoo baal ma ci terme bi, ñoo bëgg loolu?
Xam nga
Parce que ñu 47 000 personnes taxaw, nit di saaga, ñu koy seetaan. Est-ce que du sénégalais yi ñoo bëgg loolu?
Waaw, mais nag gis nga ñoom 47 000 personnes yooyu di seetaan.
Waaw.
Am na si ñoo xam ne duñu personne.
Lan lañ?
Non, am loo mënuma la ko tojal fii.
Waaw.
Mais dama ni saa boo taalee live di def naka su dul noonu, yaa ngi dégg, xoola li nga xam ne Yàlla day ñooñu iblis yëpp dañ ñu ngi sa live yow. Ñooñu yonent bi moom newuñu fa.
Déedéet.
Du dégg?
Jàpp ma ko de.
Waaw, léegi dama lay wax ne la saa boo taalee live nga gis 47 000 personnes, am na si ñoo xam ne duñ personne. Jaañ, est-ce que xam nga kan mooy personne? Ba ñu xam nga yow da nga ne personne parce que day da personnage bi nga ko jox yow day fekk mu nekk nit ba pare. Te nekk nit xam nga mooy lan? Mu ràññee.
Ràññee lu baax.
Ku ràññeewul doo personne.
Waaw, dëgg la de.
Ku ràññeewul doo personne. Ba pare man ak yow yàgg nañu waxtaan fii, ma ne la man jàpp ma ni ñi nekk ci internet bi di saaga personne lañ.
Mooy li yonent bi di wax naan nangam moo dul jullit. Kan la yonent bi wax ni moo dul jullit?
Kan?
Yonent bi kan la wax ni kooku leer na ko ni kii di jullit?
Non, xam nga tey.
Waaw.
Pour nga nekk Yàlla, Alxuraan dafa ne boroom xel yi laay wax.
Waaw.
Mais léegi boo amul xel, ana nga ak diine?
Àndoo ci de, bokkoo ci de.
Bokkatoo ci de, am xam nga.
Waaw.
Parce que tey yi ñuy def noonu tey fekkuñu ko fi quoi. Gisoo man.
Saaga yi.
Non, fekkuñu ko fi. Man mii di wax ci micro yi, njëkkuma fee wax ci micro. Ñi daan njëkk a wax ci micro, ma ñëw fekk leen fi man. Fekkeewuma leen ay saaga, kon man duma ko defee ay saaga.
Est-ce que Sénégal amul problème mu joxe premier exemple? Par exemple, ñun saaga ñi ngi ko xamee woon ci Souleymane xaw ma nan te mu noonu jamonoy Abdoulaye Wade moo njëkkoon taxaw.
Souleymane Diop.
Waaw.
Waaw.
Bi mu fa jógee ci la ñoom Assane Diouf ñëw.
Waaw.
Lan moo tax Sénégal du bu gisee dara luy doon élément déclencheur duñ ko gaaw a fay?
Waaw.
Balaa muy jur, moo jur ñii ñëpp. Moo jur ñoom ñi ngay gis ñii ñëpp di live.
Waaw.
Kooku buñ ko fajoon. Waaw, kooku noonu buñ ko fayoon, ay Adamo du am, ay Kaliphone du am. Maanaam exemple bi moom mooy kooku noonu dañ ko waroon joxe exemple boo xam ni nit jaaññaar bu taalee laa fa dem ba naan dama ni rek xelam dem ci kooku noonu njëkkoon saaga ci internet dañ ko def.
Waaw.
Kenn du saaga Jimbori. Est-ce que ñun suñu autorités yi première leçon duñu koy yéex di joxe?
Waaw Jaañ, xoola ñi nga tudd ñuy saaga nii ak ñi saaga nii.
Waaw.
Nekkut benn. Kan nga tudd ni moo doon saaga?
Ki ko njëkk a def wala?
Souleymane.
Waaw.
Léegi ñi ñu indi ñuy saaga léegi ñan lañ? Mooy ñi Yàlla wax ni seen baat bu mu jóg kaw, ay jigéen.
Waaw, léegi góor ñu bari nañ de.
Non, xaaral tuuti ma wax la. Góor moo doon saaga, xam nga. Mais ki ñi ñuy saaga léegi, keroog bi ñu ne bi Serigne Touba ñuy defar jumaa Njaaree, jigéen ñi ne dañ cee bëgg a jàpp, dafa ne nañ leen nëbb ba ñoom bu ñuy ñëw bu leen góor ñi gis. Te bu seen baat jóg. Léegi ku xam ne dañ koo aaye baatam jóg, kooku moo jógal baatam def ci loo xam ni day dimbale Iblis, dóor ko ci kaw askan bi ay saaga. Jigéen ñi léegi ñooy saaga.
Ci réseau yeeg yëpp.
Am ah, ñoom ñooy saagante de.
Waaw, li ci bëri nag, waaw.
Ñi nga xam ne xoola Jaañ, est-ce que xam nga benn sëru jigéen mooy ëmb 100 tuba yu góor?
Luy loolu?
Tey boo woowoon fii benn jigéen.
Waaw.
Yére yi nga am yow ak yére yi ma am.
Mën na ëmb lépp.
Ci benn sërëm lañ koy ëmb.
Waaw.
Loolu xam nga lu tax Yàlla jox la xalaat boobu?
Lu tax?
Pour wan ni la jigéen mii dama ko respecté, dama ko fonk. Lépp lu may indi muy jëriñ duniyaa ci moom laa koy jaarale. Léegi ki Yàlla war a jaarale rammkatu àdduna yi, léegi ñoom ñoo yore jikko ji nga xam ni mooy dimbale Iblis. Kon léegi kan mooy ramm duniyaa? Kan? Dama ni nga jàpp ma yoon la, xam nga.
Ci bu ma juumee ci wax, mais am na loo xam ne boo ma ci jàppee, man sama gàcce la war a doon ak gàcce réew mi.
Est-ce que yenn Waaw.
Mooy ngay wax tey, mun nga ñëw di expliquer, joxe information, joxe lu rafet ci pénc mi. Yaa ngi dégg? Wax ko waxin bu rafet, mais donte bu may génnee information bi, maa ngi koy génnee ci ñàkk teggin, ñàkk orma, xotti orma, weeraate, wax lu ma neex, wane loo xam ne suñu maam yi boobu ba léegi ci lañ nekkoon di bañ mu feeñ, mooy reewande. Kooku moom Jaañ Naar dafa war a arrêté.
Est-ce que du yenn saa yi ñi nekk fii ci réew mi dañuy jaawaleeg ni ñi ëpp ci ñuy saaga ci internet bi bitim réew lañ nekk, ba ñoom dañuy fàtte ni sax ci réew mi lañ nekk di saaga, Jimbori? Parce que yenn saa nga dugg ci live fu koo xam ne bitim réew la nekk di saaga, fàtte ni yow yaa ngi ci réew mi te jàpp la yomb na, te ñi nekk bitim réew jàpp leen yomb.
Léegi dama lay wax benn affaire.
Ah, bon, je pense yomb, waaw.
Wala léegi dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Jigéen bu nekkee ci internet, yaa ngi dégg?
Waaw.
Jigéen ñi nekk ci internet bi, genn wàll gi yëpp di ruube. Am ma nee nañ am nañ oto.
Am nañ Dëkk nañ ci kër yu baax.
Du dëgg. Am na, dëkk nañ ci kër yu baax. Lu leen tee am jëkkër?
Yaa ngi wax lu am solo nag, kenn takku leen de.
Yow nee nga yow or fu mu baaxee da nga koy takk.
Gisuma ko de. Waaw, daaw oto yu baax.
Nee nga oto fu mu baaxee da nga koy takk. Nee nga sa ndey dafa liggéey. Ku wax nga song ko ne ko sama ndey ba muy jóg sa ndey jógut.
Lu tax laa leen?
Waa léegi sa ndey lu tax jógaalewul nga am jëkkër?
Est-ce que du jikko? Parce que jikko la góor di takkee.
Dégguloo ma, xoola kaña kan moo ko gën judd? Amul. Yaay kaña, baay kaña, mais fu ko baykat seen yéene ko deem moo golo. Booy maa fi gën juddu lo demeewul noonu de, gën fi jikko du noonu. Dama ne ñoom daal nee nañ am nañ lu nekk, jaayante maanaa ji ñuy jaayante maanaa am lu ne. Li gën a yomb muy jëkkër mënuñu koo am. Kooku jar na déglu. Li gën a yomb mooy jëkkër mënuñu koo am. Ñuy ruube ñëpp, wax ma ci ku am jëkkër.
Gisuma ko.
Waxal. Waa léegi kooku ndax jar naa joxum nopp?
Ah, jox nañ leen nopp de.
Waxal.
Jaru de waaye.
Waa léegi xam nga tey ma wax la benn affaire.
Waaw.
Yonent bi moo mujjee, est-ce que xam nga loolu?
Moom mujjee, waaw.
Bi mu mujjee, est-ce que xam nga lan la ko Yàlla wax?
Lu mu ko wax?
Dafa ne ko yow yaa mujjee. Léegi moo tax sa diine ji dama koy def diinay fàttalante.
Sa diin.
Mujjee gi yonent bi mujjee.
Waaw.
Mujj si yonent yi moo tax l'islam diinay fàttalante la. Jaañ xoola jullit bu nekk, est-ce que xam nga Yàlla nan la ko def, nan lañ defalante?
Nan lañ defal?
Kenn ku nekk sa asakay moroom nga.
Ñun suñu biir.
Xoola sa asaka laa yow, man sa asaka laa, sa asaka laa yow, sama asaka nga. Xoola nit ku amul njëriñ, est-ce que xam nga amul?
Ah.
Nit koo gis ëmb la, ëmb ba dafa des ci nga tekki ko rek.
Xool la na ca ëmb ja.
Waaw.
Mais ëmb ba day baax wala
waaw léegi nag, léegi yow ëmb nit ku nekk bi ngay ñëw it ëmb bu baax la Yàlla def ci yow, nga tekki ëmb ba ñoox ci ay neefare.
Yaa ngi wax xam-xam de.
Waxal.
Yaa ngi wax.
Am na ñu bëri ngay gis ni ay ëmb neefare lañ de.
Laay.
Ëmb boo xam ne saa boo ko ubbee ñu ne la ubbal. Waxal ba pare ma wax la benn affaire. Tey boo ñu defaloon ñun ñëpp ñuy wax ci internet bi ne sukuraat leen am ku ñëw leen ngeen ñeme sukuraat, am na ñoo xam ne duñ nangoo sukuraat. Xam nga lu tax?
Ah.
Parce que xam nañ liñ nekk baaxut.
D'accord, léegi.
Du dëgg.
Waaw, léegi.
Booy ñii nañ réglé. Ñaata yoon laa la wax ni ñii nañ réglé ba pare balaa coow li di ñëw fii. Wax naa la bu yàgg ne la coow li fii lay ñëw. Ñaata yoon laa la ko wax?
Bari na torop sax.
Man du ma gisaane kat de, mais chaque jour ma ne la booy nga ne waa, ma ne la ñi nekk ci internet bi damay bañ loolu xew nga defa ne waxuma ko, mais dinaa la wax nga ne ma lan la, ma ne la fii la ñuy ñëw. Biñ jógee fii tamit waxan wax bërki dem fu ma la waxoon fa la ñuy dem.
Waaw.
Xottante orma, ma ne la dinañ fa dem.
Waaw.
Buñ demee xottante orma, dagg relation mooy am. Ñoom ñëpp kenn ku si nekk dina dagg seen relation morom.
Ñu ngi dagg seen relation, waaw. Commencé na loolu, commencé na.
Du dëgg.
Waaw.
Léegi boo daggee say relation, kan mooy intervenir? Xanaa am loolu relation yi saa boo ko commencé dagg da ngay dugg ci contexte boo xam ni buur du ko nangu.
D'accord. L'intervention de Mame Ndiaye Savon, la sortie de Mame Ndiaye Savon, ñëpp ñu ngi koy critiquer naan waaw lu tax maam génnut ba léegi wax te Adji Mass nitam la, xaritam la. Adji Mass nekk ci ay jafe-jafe, ma gis ci commentaire yi ak ci réseaux sociaux yi ñu bëri di dal ci kaw Mame Ndiaye Savon. Lu tax maam ba léegi masawul def vidéo wala mu def ci sortie wala mu am ci taxawaay comme ni mu ko amee woon ci problème mu Zal Mbaye ak ki nga xam ne moom moo di Nogoy Kara? Subitement on a senti que Mame Ndiaye am na ci taxawaay bu am solo. Jimbori yi, loolu ay commentaire la. Te jàpp nga lu rafet la aussi seen diggante.
Ma wax la benn affaire. Xam nga Maam Ndiaye boobu ba léegi ñu ngi naan ko noppil.
Noppil.
Boobu ba léegi luñ ko doon wax?
Coowal moom ak immeuble ba la woon.
Wa Mais lan lañ ko doon wax?
Wàññil wax ji.
Wàññil wax.
Waaw.
Waa léegi coow lii lan la ciy wax? Xanaa am la coow bu demee ci yoon. Tey sa nit bu demoon ci yoon, li nga mën mooy jëlali ko ak avocat ak lijjanti ba mu génn, mais ñëwaat fii di wax. Mbaa duñ ko ci boole.
Waaw, mais loolu la ñëpp di laaj. Parce que defoon na ko ci ay nitam. Tey beneen nitam.
Non, déggoo ma, ñi nekk ci internet nii di àtte.
Waaw.
Sénégalais bu ñu fàtte nag lan mooy xarit. Ñii duñu xarit ndax juddandoowuñ.
Ay àndandoo nañ.
Non, xoola, ma wax la benn affaire. Sénégal, est-ce que xam nga dafa am ñaari àdduna te yëgoo ko?
Waxal. Waxal, waxal.
Xam nga benn àdduna bi mooy ban?
Ban la?
Mooy Sénégal. Beneen àdduna bi xam nga ban la? Réseaux sociaux. Léeg-léeg boo amee problème dinañ la ci àtte, tëj la ci kaso, indil la ci añ, rey la ci, tas sa kër. Du àdduna. Beneen àdduna la. Ñoo xoola, boo nekkee ci beneen àdduna nag, boo fàttee àdduna vrai bi, bis boo làmbaatoo sa loxo ci gént ngay nekk. Te bala ngaa xam ne yaa ngi ci gént nga dugg kaso. Gisoo fi nga nekkoon muy neex, ngay def lu la neex, nit ñi di la vie, di la yónnee foofu xaalis, di la wax yaa fi nekk, yaay waaja, yow xoole yaa téye bës bi. Léegi bu ñu la yóbboo kaso, ban àdduna ngay nekk? Vrai bi. Foo àdduna nga nekkoon. Yaa ngi dégg? Mais boo rëccee foo àdduna di daanu, vrai àdduna moo lay téye. Bu la téyee kaso nga jëm. Ay Maam Ndiaye Savon def intervention ak yooyu. Moom ci boppam, moom ci boppam. Su doon man damaa bokk ci communication, day noppi ba ca kanam.
Bañ a wax ci yëfi xaritam yi.
Non, xam nga tey no wax ju bëri di jëfal nit ki ginnaaw bu nekkee ci jafe-jafe moo ko gën. Lan ngay waxati? Fii képp kuy nitam, ñun ñëpp ay nit ñoo yem quoi. Kenn ku si nekk sa nitu moroom nga. Kenn ku si nekk pexe boo am pour mu jóge ci, da nga kaa war a def mu am jàmm. Du noonu?
Waaw.
Waaw.
Wér-gu-yaramu Adji Mass, ñu ngi koy lam-laamee ci la une des journaux. Nee nañ sax yoon wi ko jàpp bàyyi nañ xel wér-gu-yaramam ba ñu ngi koy toppatoo. Ku ne xam na ni très récemment la def opération moom Adji Mass, te genre opération yooyu noonu ça prend du temps pour mu mën a wér nice. Ñaanuñ ko Yàlla, Yàlla bu mu am li ko yoon di toppee nii, raar nañu toppee ko nit Jimbori te après daan du am sa kaw. Ñaanuñ ko Yàlla, Yàlla bu mu am, bu daan amee ci kaw Adji Mass ak wér-gu-yaram ak yooyu.
Wax naa la, du ma wax si ku, du ma wax si.
Tey da ngaa dellu avance.
Non, man delloo ma avance. Du ma wax si waxu kooku. Lu ñuy def si penc mi rek, soo ma si laajee ma wax. Yaa ngi dégg, mais ay ku wér ak ku wér a déeg, ku feebar ak ku tëddi fële, sama yoon nekku ci. Comprendre nga li mu la wax, mais li ñuy def si penc mi indi ko rek yow. Comprendre nga li mu la wax, loolooy wax ji quoi.
D'accord.
Comme ça. Ama nit moom, nit moom bu la leeree ni yow wéruloo. Yaa ngi dégg, bul ñaan Yàlla ñu dugal la foo xam ne sa wér gi yaram du kii.
Ci dafa neex.
Xam nga loolu la quoi. Non, man aw ma lu may ragal de, mais xam nga nit man.
Ah,
boo ma xoolee, boo ma bañee ma boññooral.
Waaw.
Yaa ngi dégg, loolooy wax ji quoi.
Ñoo doon toog nii quoi.
Ah.
Loolu laa xalaat di ree.
Ah, lan la?
Ñoo doon toog nii quoi. Yaa ngi fàttaliku loolu?
Kan la?
Man ak yow ak moom ñoo doon toog def nii de.
Non, loolu sama yoon.
Eh Jiboy, Zal Mbaye ak Nogay Kara, ñu bëri dañ ñëwoon influenceur wala képp koo xam ne yaa ngi ci réseaux sociaux yi, jël nga sa bët teg ko ci ñooñu parce que erreur lañ defoon ba dugg ci kaso. Ñëpp ni kon ñii di wax ay Adji Mass, ay ñoom Maam Ndiaye, ñi ne ci réseau yi dootuñu defati erreur parce que servir nañ leçon ci Maam Ndiaye, ci Nogay Kara ak Zal Mbaye. Tey jii leçon boobu daa mel ni duggul seen bopp de.
Non, leçon bi gën a baax. Livre bi gën a baax te ku ko jàng ah doo am problème.
Muy?
Nogay Kara moo ko yor.
Comment ça moo
Parce que boobu ba léegi bi coow amee déggoo ko ci dara.
Dafa mel ni dafa am maturité léegi.
Non, xam nga ay nit dañuy ñëw di ko séddee leneen naan xam nga wérul ak nangam nangam.
Waaw.
Mais gis naa bu baax moom jom mi ngi ci moom. Xam nga lu tax? Fa mu jóge bugg faa dellu.
Foofu kay kenn du fa jóge dem.
Te jàppale ku mel noonu nag dafa baax. Ko xam ne day am jom ci bañ yenn yi. Te gis naa ni ba mu fa jógee ba léegi lu dul yëfi boppam nekku ci.
Waaw, di liggéey rek.
Waxal rek. Kon kooku moo yor leçon bi gën a baax. Am na wala amut?
Moo ne ay Maam Ndiaye sax dama ko daan dégg mu naan procureur mi ngi ci TikTok bi, bàyyi leen saaga yi. Erreur yi dem ba am.
Non, saaga daal moom Jaañ naar. Ci penc mii dañoo war a lijjanti génne ko ci. Même ñiy saaga bitim réew dañ leen a war a lijjanti. Parce que ku la deful waxu la ngay toog di saaga ba pare gisoo ñëpp, képp koo gis muy live di saaga day yàqule.
Ah.
Non, boo yoree sa business di jaay, xam nga tey di live di jaay, Bu ci ay saaga duggee, dootoo jaay. Ku dugg dalay saaga, ku dugg nga saaga ko, ku dugg dalay saaga, ku dugg nga saaga ko. Marchandise mi nga yor, ku koy jënd? Waxal. Kenn du ko jënd.
Waaw.
Ay saaga yiwul, doxul. Te ba pare benn réew warta bàyyi loolu muy dem, suñu xale yi ñëw di ko roy. Du dëgg?
Waaw.
Man mii rek, xoola ay temps rek dama ñëw ne la am na ñoo xam ni ci TikTok bi dootuma wax ci ñoom. Nga ne ma ndax lan? Ma ne la parce que sama doom bu jigéen bi sax daf leen xàmmee ba nga xam ne bu ma ñëwee daf naa ma: "Papa, yow diw si yow la doon wax." Le fait que moom muy wax loolu jëmale ci man, sama doom di ko gis, ma bàyyi la yow. Nga dem bët, nga dem daje jeeg ñu mel ne yow. Loolu laa oui.
D'accord.
Waaw.
Merci à tous les Sénégalais qui nous suivaient. Il est exactement 19h44 minutes.